Pastef les patriotes.
Waaw, les patriotes.
Maanaam baatu patriote boobu la doon jéem a këfe ci Sonko, di ko jéem a wolofal.
Ah, wolofal.
Looloo ko dugal ci gëm sa bopp far daanu.
Aliou Sall nee na maanaam daa ragal Yàlla moo tax mu dàq xale yu jigéen yi. Kon xale yu jigéen ya xañ na leen seen àq, ndax comme pays laïque lan yor, chrétien baa ngi ci, musulman baa ngi fi, ñi gëmul daraa ngi ci, kenn ku ne yaa ngi ci biir. Te boo amee xam-xam bu war a mën a liggéey ci réew mi, da ngaa war a liggéey. Kon xale bu jigéen ak col bokkul woon ci réew mi, ñu ne diw ak col la sol, ñu dàq ko ca la mu doon sàkku. Gëm naa ne sax du mbirum liggéey luy war a doxal réew mi, déedéet, ndax ñoom mosunoo xëy ci luy doxal réew mi. Kon am waaye xale yi jigéen bëggal nan laa fexeel, bëgg nan laa fexeel. Kon danoo yàgg xuloo te bëgg naa Mansour Faye saay saay la, gis na xale yi jigéen yi sol nan lu gàtt ca nam ko waxe, mu bëgg koo mandaté xale yi jigéen yi pour xale yi jigéen yi indil ko fitna, filmal ko ko, defal ko ko lit, mu wili pande ko, jox ko toroxalam, ndax ñoom ci loolu lañ doon dox. Mansour Faye àggoon na ci fuy waxub journaliste bu ñàkk jom, kooku sax donte ku ñàkk jom la, muy Babacar Fall, ne ko boo ma ko waxatee ma palante la. Alioune Sall sax fàttaliwaat na ko ci biir wax ja. Kon jàpp naa ne loolu du yónneewu ko pour luy doxal réew mi, ndax ñoom luy doxal réew mosuñu cee xëy, mosuñu cee gont. Réew mi moom day jàmbaar, Yàlla sànni ko ñaan gu nangu, waaye tënkoon nañ ko moom. Loolu yi Daam Njaay daan wax naan dañ laa tënk pinti pant la, yeew la, ngada la, nga xam ne yow mënoo rawante. Réew mi moom, Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ba réew yooyu dox doxul woon moom. 12 at yii la ko tàmbalee 2012 ba 2024 ci février bi Jomaay jëlee réew mi, réew mi moom daa taxawoon. Te Saalu Mansour Faye yi dong ak Alioune Sall yi ñoo leen taxawaloon ak ñeneen ñi. Léegi nag comme moom wax na ne maanaam da ko yónnee xale yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi sol lu gàtt, muy ragal Yàlla, nee na daa ragal Yàlla, daal di leen di delloowaat, génne leen. Foofu waxuma la njuumte, waaye dafa yabaate, ndax xale yu jigéen ñi bu fekkee dañ faa ñëw pour seen wàllu liggéey te am xam-xam ba, du yoon mu làq leen, ndax pays bi, réew ma musunoo gis fenn fu ne doo liggéey ndax lii nga da ngaa sol caaya. Musunoo gis fenn ñu ne doo liggéey ndax da ngaa sol kiloot. Musunoo gis fenn ñu ne kii du liggéey ndax daa solub simis. Musunoo gis kenn ñu ne doo liggéey ndax da ngaa solub caax. Musunoo gis kenn ñu ne du liggéey ndax du jullit. Musunoo gis kenn ñu ne ko doo liggéey ndax doo jullit. Musunoo gis kenn ñu ne ko yow doo liggéey ndax séeréer nga wala pël nga wala joolaa la wala nangam. Déedéet, réew ma moom pays laïque la, ku am CV bu baax war ngaa mën a liggéey. Donte nag wax ji àtte na boppam, ndax Mansour Faye rakki njiitu réew mi moo confirmé ne ndafa moom kon poste yi mu daan nommé da koy nommé ci gora ak mbokk, ba ci moom moomu ci lañ ko forcé maire Guédiawaye mu yoroon ko, donte lam fa def ci léxóor xamis na ko. Ah, ku ko neex mu fal, ku ko neex mu folli. Ministre boobu yoroon wàllu communication bi muy Bokar Thiam la xuma, moom magam bu jigéen moo xaritoog ndafa xarit ga neex cuq mu fal ko ministre di communication, moo tëjoon Walfadjri. Kon li Alioune Sall wax confirmé na ko. Mais nag sénégalais yi, yeewu leen, ngeen xool seen bët, ndax ñii da ngeen dof doflu ba réew mi delluwaat ci ñu mel nii, ci système bi. Système bi nag, Karim Wade mi ma dégg ñu naan dana ñëw 35 at, te moom bu ñëwee lu mu nuy jariñ? Koo xam ne da ngaa ñàkk jom, ñu dàq la nga daw, fàtte sa réew, réew ma du tàng ba nga am ba nga wax sa kàddu ne lii naqari na ma. Réew ma mës na ci jafe-jafe ba nga dugal ci sa loxo, ba benn bis ngay ñàkk jom ñu naan day ñëw ak day nangam. Benn waay laa dégg mu naan Karim day ñëw, ma ne ko yow Karim bu ñëwee lu mu lay indil? Koo xam ne ba muy dem yóbbulu la, bu dee ñëw lu mu lay indil? Ku ñàkk fay dañu tënk la guddi, jox la passeport guddi, génn leen sama réew guddi, kooku bu ñëwee lu mu lay indil? Ku ñàkk jom la, kooku mënut a yorum réew. Nit day dëggal boppam ba mu mettee. Loolee Sëñ Tuubaa doon wax naan xare ka daw dëqut, ka dee dëqut, jaloore borom da koy nettali. Booba maam Thierno la, maam Thierno dana ko sëriñ bi bàyyil ma jaxaat ak tubaab yi, ndax booba maam Thierno tàng na, mer na ni tubaab yi def sëñ bi. Moo tax foo masaan fekk, moo tax Cheikh Moussa Ka di wax naan fu mu masa toll ñaari ngimiñ ya dar ko ak ñaari ndaama ya ca poos ya wër ko. Maanaam ñaari ngimiñ mooy day tegu fetal yu gudd yooyu ci bopp bi, tegu fetal ca tànk yi, poos bu ne ndeyjoor ak càmmoñ mu def ca fetal bu ndaw lawar weer. Moo tax mu naan ko fu mu masa toll ñaari ngimiñ ya dar ko ak ñaari ndaama yi ca poos ya wër ko. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno, mu ne ah, mu ne ko ku rey sa mbaam yanu sëf sëf. Waaw, am mbaam moom bu fekkee ne moom rek ngay sëfloo.
Boo ko rayee yaa yenu sëf ba. Waaw, ne ko nag Ceerno, mu ne ah, mu ne ko xare ka daw dëqul, ka dee dëqul. Xam nga ki daw moom wax dëgg Yàlla moom mënut a gañe kenn. Karim Wade daa daw, ki dee moom waxi sut ay waxam. Waaw, xam nga ne wax dëgg Yàlla kenn waxatul waxi ki dee moom, ñaanal dong nga man ci moom. Mu ne ko jaloore nag borom dana toog na dajji dajjaaral ñu koy gis mu koy nettali. Waaw, kon moom jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy man li ma déggee ci wax. Comme Yàlla dogal na nag Karim Wade moom mu ñàkk na jom ban génne ko mu réewam, kooku moom wax dëgg Yàlla ku mat sax, nit ku mat sax waru ko waxtaane, wala boog boo bokkee ca télé dof ya bu la neexee mën nga ko waxtaane, waaye nit de ku ñor du waxtaane Karim Wade, nit ku ñor it du jëlu kartam di ko jox Karim Wade. Même mbokk yi da ngeen, ndax da ngeen di jël réew mi kon, ndax da ngeen adduna dana doxaat ba ngeen jël réew mi, ndax Sénégal daa gaaw a kii, da ngay gis mu taam ne Jomaay liggéeyu lii waxuñu ko woon. Mboolem ba Jomaay toogee ba nëgëne ak Sonko lun nu ma sa wax ña nga ca. Am réew nag bokkut ak yor kër. Waaw, man de danaa sànni ay xeer, waaye sànni ma leen xeer yi ñàkk a jub ak jubal ak jubbanti de. Maanaam ñu bon ñii di xuloo ci fii nga xam ne dañ koo tal bay xuloo, lañ waroon a jàpp bu yàgg tëj leen, waaye buñ leen tëjoon xuloo ba du feeñ, ndax Alxuraan wax na ko: wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun. Kon maanaam lii baax na, ndax lii bu ñoom Basiiru Jomaay gaawoon ñu ne ràpp Alioune Sall mi te war na ko ràpp, Mansour Faye mi nga xam ne daa jëloon ay nag yu seer jox ko doom ja, ñu ne ko ràpp tëj. Kon xuloo bi lii jot a feeñ du feeñ, te xuloo bi dégg naa yàgg naa am, waaye nag feeñul woon ndax dañ doon naj, ndax liñ yoroon a neex muy takk ci réew mi di ko séddoo ak a yónnee xale yu jigéen. Xale yu jigéen yooyu mu ne di leen a dàq nag, xale yu jigéen ñi moom xañ na leen seen àq. Xam naa nag du pour sax liggéeyum réew mi, ndax ginnaaw moom nee na sama mag moom fëlul Mansour Faye ci xam-xam, fëlu ko ci ragal Yàlla, fëlu ko ci benn capacité, waaye rek nedd ko bandul la. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla tuumalul magam da day lu leer nañ ñi nag. Waaye nag damaa jàpp ne ragal Yàlla ak Alioune Sall, ah man de man wax dëgg Yàlla ragal Yàlla yam ci xale yi jigéen yi amul dara, nappaaje leen te ñoom comme seen mbir lépp juutal la, ma juutal ci xale yi jigéen yi moo ma gënal jabari jàmbur taat ya wër ko mu may feccal. Te yaay Fatou Diagne moomu kat doon na ko feccal ci vidéo ba jëkkër ja fase ko. Kon ana ragal Yàlla? Alioune Sall mënoonoo incarné ak ragal Yàlla, baaxoo lu tax ci yow, baaxoo musoo baax. Mansour Faye nag wax nga ko ne na ko yàgg gën a nekk garmi moom, loolu moom xam nañ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla Mansour Faye ñemewut a gëstu yi maamam, waaye nag li saa Njoogu wax ne yabal na ko, yabal nanuñ pour ñu gëstu ji fay ji fay biram panda Waagaan lam fay biram fay xawma nan jan fay fu mu fayoo. Loolu it wax dëgg Yàlla Alioune Sall nag ku bon nga, ku mën a xuloo nga, ku bon nga nag, man ngaa xuloo, man ngaa tontu, parce que nag wax dëgg Yàlla Mansour Faye mii li nga ko yebbi nii bu doon gora wala kuy rus dana xaru ji. Waaye nag comme du gor, yow mi wax ak moom it di jéem a tagg say maam ak naan damaa gëstu ci benn nangam ak gis nangam ak nangam it, yow doo gor, yéen a yem képp képp képp. Waaw, du ngeen gor yéen ñaar, ay bënd yu daje woon ni ngeen joxantey loxo di yónnente xale yu jigéen. Waaw, xale yu jigéen nag bu fekkee da nga koy yónnente, la tax mu seet seet yónnee la xale yu jigéen, daa xam ne yow ci jigéen képp ngay dox, donte nag mënoo ci dara, ndax wax dëgg Yàlla nag jigéen moom seen biir yi ni mu toll ak ni leen Yàlla binde moom du ngeen ci nekk ndaanaan, ndaanaan moom du ngeen ko ci nekk moom. Waaw, Bas Ndiaye leen ciy gën a aay, du ngeen ci nekk ndaanaan kat. Beneen bi nga xam ne moo ci tegee nag mooy transhumance yi nga xam ne ñi ngi fëgg bunt yi léegi nag ñi ngi forcé. Waaw, wax dëgg Yàlla Baara Duuli, Baara Duuli, Baara Duuli ku ñàkk jom la, te Baara Duuli mi ngi forcé rek, Baara Duuli mi ngi forcé bunt yi rek, Baara Duuli mi ngi forcé bunt yi rek. Sëñ Mbacke Ndiaye nag moom dégg naa am mouvement la bëgg a créer, mouvement yooyu yëpp xam nga mouvement moom mooy aw yoon wu may jaar, mu ab échelle la boo xam ne fii ma bëgg a yéeg jotuma fi, ma teg ko ci taatu garab gi ma ñaan mouvement bi. Waaw, man sëñ Mbacke Ndiaye mouvement bu mu war a mën a palmer ba ñaari nit di ca topp, man jaaxal na ma. Waaw, Sénégalais yi nag na ma Yàlla jéggal, dafa am ñu ñàkk jom ñu mel ni man. Fi ne Yàlla xam na ne Karim Wade mi li muy ñàkk jom ñàkk jom ba ne woon cëpp fii, dégg nga maam, ñu dajale seen fukki nit ak seen xaalis fay nit ñi ñu ñëw, ñu ne Karim kay Karim, nga gis mouvement Karim misti ya jolli, ñu bëgg koo defum Sonko.
Waaw, ñàkk jom dañ koo def. Moo tax réew mi buñ ci jëpput ñun patriotes yi gunge ñii, dana tàbbiwaat ci loxoy système bi. Waaw, barki Serigne Touba Mbacke, réew mi bu tourné waatee ci système bi ba système bi ni ko waat nikk, ñun danañ bay boo ñu teel a faatu ji. Ñun sax dañuy faatu, waaye suñuy sët moom danañ dund lu bon, danañ dund jaxanama. Système bi nag yaatu na. Système bi Aliou Ndiaye pas système la, Dame Gas, Mor Bawa, Antu Ndiaye, Bas Ndiaye, ñoom ñëpp waa système bi lañ. Système bi li fi nekkoon rek mooy ku mel ni sëñ Mbacke Ndiaye mii ak Baara Duuli, ñooñu ñii ñooy système bi. Ah, télé kër dof yi, ñooñu ñooy système bi. Ndax léegi da ngeen a nangu léegi système boobu ngeen ñàkk jom ñu Karim Wade mii nga xam ne xalef système la, ñu yar ko ci système, mandal ko ci système, bu ñëwaat ngeen di ñàkk jom naan ah ñii li ñu waxoon defuñu ko. Waaw, parce que lii dafa am ñu con quoi. Patriote yi dafa cee am ñu con, gaaw seen gaaw bopp yi gaaw a tourné. 30 nit yu dajaloo donc buñ ko gisee nii waxuñu woon lii. Marchand ambulant yi am na ñu baax ñoo xam ne boo leen doon yëkkati junni yëkkati du tee danañ xam ne Sonko mi lu baax la bëgg, parce que yëkkati yii marchand ambulant yi ak ruube lañ ci bëgg. Aliou Ndoye moom yi di njëkkante di yëkkati 10 at ak nangam toog na ko fi, maire yi mosu koo ñor lu dul sàcc suuf ak jaxase suuf ak lëbaaje suuf. Waaye teewut comme bëgg naa saboter liggéey bi, mu ne naa yëkkati, bu ma yëkkatee jaxase rëbaaje, coow li dal ñu, état moo am doole ndax dañ naan moo yilif lépp, ñu jiñ ko état. Nekk leen ay nit yéen patriotes yi di jaay fenn dafa daan doole ñu yëkkati la neexut, mais muñ leen te xam ne ñii defar lañ bëgg ñu gunge leen. Bu ngeen fa dof dofloo di reew reewlu ak a ñàkk xam-xam ni man ba mu dellu ci loxoy système bi, baye boo ko fu waaye xam nga jëm fa. Système bii nin xiifee nin mare ci 3 weer dong, système bii bëgg a dee. Bala maa dee nag ñu ne 100 jours de Diomaye. Waaye yéen man 100 jours, man la ma waxoon nag ci 100 jours, 100 jours moom képp kuy nekk naan defu fi dara, ah 100 jours yi nangam nangam. Léegi yow dama lay laaj ndax sa baay ci 100 jours la la liggéeyoon, sa ndey ak sa baay, ndax ci 100 jours lan la produire? Te yow mi wax loolu, buñ la mayoon jabar mu teg cent, mu def 100 jours képp, wala sax mu def 100 jours 20, teg ci 10 fan, 120 jours wala 110 jours, 115, 130, 140 jours, indil la doom, nga ne ko doom ji juruma ko. Lu doom ja rafet rafet bu dee jigéen, lu doom ja rafet rafet bu dee góor, nga ne doom ji juruma ko, ndax man 100 jours mënu ma fay liggéey doom. Léegi nag ñi nga xam ne dañ leen a joxum réew 5 ans, réew moo xam ne dañ koo jaxase, yónnente xale yu jigéen, jootalante, ah lekk alal réew ma, tuumaal nit as gor, jël journaliste yi jënd, du ma ne sax journaliste, journaliste yi jënd leen, ñuy yàq der, nga wëlbatiku nag jot ci réew mi, jot ko ci circonstances yu métti yii, ndax 100 jours mën na ko ma mën naa feeñal dara. Lim feeñal yéen a ngi ci teg seen bët, da ngeen a bon. Patriotes yi nañ gunge ñii, nañ leen jàppale, nañ leen gunge, nañ leen jàppale. Képp ku bokkoon ca système bee buñ ko recruter ñu taxaw ba mu tañ, nañ am suñ fulla.